Bismillah. Nan sant tey ci lu nu am, màggal gu mag gi lanu am, mooy bisu cant ki ngërëm, ndigal la ñun jug jëfe ko. Sëriñ bi nee na lu mu am ci bis bu mag bii la ko am, ñun ñu ko yaakaarit lu nu am ci lañ ko am, kon jàpp ko. Nee na bu dul woon bi la bis, kon sunu yaakaar dina tas ba lun fa sàkku duñ ko gis, war na ci ñun ñu fonk ko. Bis boobu moo fawxa jihaad, moo fawxa it lu dul jihaad, ba loo fa sàkku fi jihaad yëgal ni loole am nga ko. Màggal gi moo di ndigalam, war nanu xam ay ndigalam, ba lun fa jëf muy ngërëmam, moom mi ko saytu tey ko. Nan farlu jàng alxuraan, ay jàng diiwaan ak a ñaan, di bernde ay lekk ak i naan, moo di ndigal li teye ko. Di jàng ay xasaayidam, di yëkkati wàccay karim, di togg attaaya di xiim, ku ñëw ci bis bii fonk ko. Te daaj yi nay daaji cosaan ya sañ bu mag bi taamu woon, te roy ci ruum wu mag wa woon fan awoon nga topp ko. Jiital ci bis gatandu ko, dalal ci bis màggale ko, tofal ci bis gunge ko, mooy li ñu war ci fonk ko. Ku fonk gan gatandu ko, doo toog mu ñëw nga nuyu ko, ku fonk gan yit gunge ko, doo toog mu dem nga tàgg ko. Kon nanu waaj gatandu ko, te bu ñëwee ñu fonk ko, te buy demit ñu gunge ko, ndigal li mooy ñu fonk ko. Ñun ñoo fi am lu kenn amul, Sëñ Muntaxa nu xëy bégal, defal nu tey lu kenn amul, kon nanu farlu tee ko. Yàlla na ko Yàlla yokk wér ak fan wu gudd, mooy defar mbiru murid yépp, Yàlla na wér te lu mu ñaan ñu may ko ko. Taalif Sëriñ Moodu Wàdd, Sëriñ Abo Faal yaxal ko, surtout ABF TV jàllale ko.